Salaamaaleykum, yéen a ngi ak Sala bu seen émission Feemu Fii ak Feneen. Cukkari boulette bu ginaar moom lañ leen indil tey. Suñu ingrédients yépp ngi noonu, suñu nokkos gis ngeen ko noonu. Bu ko defee gis nga suñu ginaar blanc de poulet baa ngi noonu, épices yi ñu ci def yépp moom lañ leen bindal noonu, persil ak oignon vert ak yooyu noonu, gis nga ko. Moom la ñuy jël def ci gënn gi, daal di ci laal benn kuddu farine ak genn wàll. Ku ko amul mën nga def mburu, benn demi sofia pour goût. Bu ko defee nag ñu daal di ñëw mixé ko ba mu nooy nepp. Voilà, gis nga ko nii. Voilà, suñu boulette nooy na nepp. Lu ñuy def tout simplement mooy ñëw daal di koy dank ay boulette yu yem. Gis nga tibb naa tuuti ca nokkos ba dolli ci, daal di koy yëngalaat mu gën a saf. Voilà, dank nañ ko ba pare teg de côté. Lu ñuy def mooy jàll ndànk ci cin bi, teg suñu dëwlin ba mu commencé di sens, ñu jël suñu ay boulette daal di koy déposer ndànk ci cin bi. Voilà, yéen ñi nga xamante ni bi yéen a ñuy topp di ñu seetaan, ñi ngi leen di ñaan soo leen yemee ci vidéo bi ngeen abonné, aimé, partager s'il vous plaît. Boo leen di aimer vidéo bi, algorithme bi da koy proposer nit yu bari, comme ça ñu bari dinañ mën a gis vidéo bi, ñun ñu mën cee gis suñu bopp. Ñi ngi leen koy ñaan s'il vous plaît. Bu ko defee gis nga ko noonu, suñuy boulette doré, ñu daal di koy wëlbati tout simplement. Gis nga ko noonu, bu ñu amee couleur bu nice, lu ñuy def mooy daal di seppi. Gis nga ko, bu ñu seppee ba pare nag damay wàññi tuuti dëwlin bi, daal di jël sama soble, xaaj bi rek laay jël daal di koy rosi ci dëwlin bi. Beneen xaaj bi dina ñëw ci kanam. Tamaate bi tamit ma jël xaaj bi daal di ciy def, daal di jël nokkos bi tamit def xaaj bi. Voilà, li yeneen yi ci des yëpp dina ñëw ci kanam. Ñu daal di commencer nag rissoler suñu tomate ak sobleek yooyu, daal di ciy laal tuuti curry. Ca début ba ngay def curry bi mu teel a jóg. Pour couleur tamit ñu defaat ci tuuti curcuma pour que couleur bi jaune bi gën a génn. Voilà, xorom nañ ko, mais duma ko poobar parce que voilà, curry dafa xaw a safaale poobar. Gis nga su suñu soble ñoree, lu ñuy def mooy ñulug ko benn kaasu ndox ak genn wàll, tëmbal carottes yi, bàyyi mu ñor tuuti. Gis nga suñu demee tuuti ba carottes yi ñor, ñu ñëw tëmbal pomme de terre bi ak pataas bi. Man foofu laa yem, ku mu neex mën nga yokk chou, yokk ñaam bi, lu leen neex. Ñu daal di soog a ñëw nag jël soble bi ñu desaloon daal di ko ciy sotti, daal di jël tamaate bi ñu desaloon sotti ko ci. Suñu nokkos tamit gis nga ko bi ñu desaloon daal di ko ci yeggale, gis ngeen ko noonu. Bu ko defee nag ñu daal di ñëw jël suñu poivron vert jaune rouge mu apporter couleur, ñu daal di ko cay sànni, daal di yëngal, gis ngeen ko noonu. Lu ñuy def mooy tëj ko tuuti, bàyyi suñu sauce toqi toqi, ñu daal di ñëw daal di ciy dolliwaat curry. C'est important curry bi feeñ parce que cu curry nag la ñu wax. Voilà, mais curry bu neex la, xet bi dafay génn, mooy curry Baye Kayna yi jóge Canada. Bu ko defee nag gis ngeen ko, ñu daal di ñëw jël suñu ay boulette daal di ko ci tëmbal, jëlal, bàyyi nag boulette bi ñëw naan ci ñeex mi. Voilà, ñu daal di ñëwaat ak yéen tëmbal suñuy kaani, mënul ñàkk, daal di ciy laal tuuti vinaigre, daal di rectifier suñu assaisonnement, ñam xorom bi mu saf, lépp saf, seen poobar ngeen ñam, su doyul ngeen dolli, tëj, wàññi gaz bi, bàyyi ko. Gis nga suñu cukkari na mu tikkee, sauce bu tikk ngay am. Bu ko defee nag ñu daal di ñëw yekkal leen ko, jëlal. Suñu cukkari pare na, xoolal bulet ba nam bërëngoo, ñu daal di koy delloo palaasam, mënta ñàkk. Lii lañ leen indiloon tey, j'espère que recette bi ñu leen indil neex na leen. Bu leen fàtte abonné, aimer, partager. Merci d'avoir suivi.